Naa ko démb mu naan Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Li mu wax TFM tuuma baaxut, te moom foofu la toog jox ci Moussa Diop micro ci seen émission Gàcca Général.
Waaw.
Mu naan Gàcca Général.
Gàcce général.
Émission bi Gàcca Général la tudd.
Waaw.
Mu nekk fanaan Sonko dafa am ay xariti góor jigéen nangam nangam, ñu ne ceel di ko déglu. Te loolu tuuma la. Ñu am ku leen ñëwaat na leen yéen seen plateau bi góor jigéen, muy bëgg a rey boppam. Naan damay pelent.
Nee na bàyyi na ko sax, kilifaam moo koy na ko bàyyi.
Waaw, da ko war a bàyyi.
Jàmm la.
Moom ñu baax lañ. Waaye dañoo war a bàyyi Sonko mi nii xeex.
Ay ca di jamais vu, jamais vu, barke alxuraan. Xamoon ngeen ne billaahi waa TFM, xamoon ngeen ne di ngeen jël seen wàll. Cheikh Bara Ndiaye mënul def émission ba pare te yéen doo leen jël seen wàll ci natt bi, barke alxuraan. Sama gars yi, ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye def na ay révélation yi ama am solo ci problème ki nga xamante si moo di Bouba Ndour ak ki nga xamante si moo di Ahmed Khalifa Niass. Sama gars yi, bu ñu fàttalikoo ki nga xamante si moo di Bouba Ndour, quartier général bi passé def ne day porter plainte ki nga xamante si moo di Ahmed Khalifa Niass, mais ki nga xamante si ni moo di bu Youssou Ndour moom moo ko tere. Te gars yi, ki nga xamante si ni gars yi moo di Bouba Ndour tamit nee na li nga xamante si moom la Ahmed Khalifa Niass di def day yàq seen der ak yooyu noonu. Te buñ fàttalikoo ki nga xamante si moo di maître Moussa Diop, biir jàkkaarloo la toog wala biir TFM la toog daan ne ki nga xamante si moo di Ousmane Sonko mooy xaritu góor jigéen yi, noonu jamais vu. Te góor jigéen yi nga xamante si ñoom lañ njëkk a gis fii ci Sénégal ñu reconnaître ne ñoom ay góor jigéen lañ, biir TFM lañ nekk. Gars yi, ki nga xamante si moo di Cheikh Bara Ndiaye def na ci ay révélation yi am solo. Dama leen tegal vidéo bi ngeen seetaan ko mu jeex tàkk, ngeen comprendre. Mais bu fekkee c'est la première fois ngay doog a seetaan fii vidéo, maa lay ñaan nga abonné, partage, di like vidéo yi, c'est très important. Sama gars yi, abonné leen, nañ teewlu ki nga xam si moo di Cheikh Bara Ndiaye ay cë.
Lan? Ah, man dañ maa menacé ba ma doyal, waaye man faalewu ma kenn.
Yow mii de ragaloo yow.
Man damaa faale dara. Man ab dongalaa, ay dànki neen laa daan def, ndigg li teeñ. Waaw, may toog une semaine, 2 semaines, buñ na maa demal sangu ji, ma dem xëppoo ndox bi génnaat, du ma nangoo sangu. Man lépp dama ko def ba noppi, yalwaan dégg yi jam la sa yooyu dañ ko dund ba noppi. Ñun ba ma demee kaso, wax dëgg yàlla sax dama ko xool ba mu yàgg mu xaw a neex ci man, ndax nu mu mën a mel moo dàq suñu daara, te fa laa yaroo. Ñun ay góor yàlla lañ.
Dëgg la, ñu ne nga.
Waaw, ñun koy engagement ñu jafe, waaye bu ñu ko xasee ba def moom moo tax Sonko am na problème. Doo ngay daara yëpp ñëw nañ léegi. Sëñ bi, dëgg guñ bokk rek moo ñu tëwoon, waaye affaire bi leer na léegi. Moo tax Jomaay na defaruwaat. Bu dee coalition bii ñun ñoom la yaakaar pour jëlee fi révolution bii. Willahi wenn wayaas lañ leen di def, mutuñ ñu gàllax ndiku.
Mu ne ndax sa turandoo yi ëpp ñu coalition bi.
Waaw, mel ni ko am 1993 turandoo de.
Ah.
Ah, ñu tëj.
Coalition.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Cheikh bi nekku ci waa Casablanca nee nañ kontaan nañ ci yow de.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Mbaye, mu ngi lay tey Sénégal ñëpp li ñu jot ci message.
Tey moom message yëpp buñ ko waxoon daanaka fii la ñuy fanaan.
Madame Fall Yóbbante madame Fall.
Daas bu foofu daas sama xarit la, ma nga foofu Maroc.
Mi ngi Maroc.
Modou, waaw.
Waaw.
Ak Al Amin, waaw. Bu ma demee Kaasa noonu la, foo tourné nit ñi dañ la
Yow kañ yow yaay Cheikh Bara international.
Kay star international.
Léegi madame Fall nee na nga ñaanal waa PIS, mooy ay influenceur lañu nekk patriote itam, nee na nga ñaanal leen bu baax a baax. Madame Fall bu Transair moom mu yóbbante, nee na nga ñaanal waa PIS.
Maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Ay patriote lañu, jàmbaar, ñoom Souleymane ak ñoom ñëpp.
Jàmm, defal leen sutura ak barke. Barke Xaadim Rasul.
Ñun tam nga ñaanal leen ñu.
Waaw, sans limite, yàlla bu ngeen am limite.
Amiin.
Waaw.
Ah.
Lu ngeen làmb rek yàlla na dox.
Amiin.
Seen patron fekk na ma Allemagne kër Adama Keneme. Siyaare si ma.
Waaw.
Ca Lyon laay wax.
Waaw.
Waaw, mu ne ma maamam sans limite.
Dëgg la.
Ma ne ko moom nga lu lëj.
Xale yi lëj.
Gaa ñaa nga ci réew mi la jël rek. Waaw, maa ngi nuyu Adama Keneme ak madame Keneme soxnaam. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Ñooñu moom samay nit lañ.
Jërëjëf.
Ak monsieur Kaba bu France. Moustapha Thiam.
Ndeysaan.
Waaw, ak ñoom ñëpp rek. Surtout suñu Ablaye Fall Ndar ba fa nekk, maa ngi koy nuyu. Waaw, di nuyu waa Corse. Waaw. Ak kontaan naa daal.
Kontaan nañ de, ñëpp kontaan nañ. Caporal Fall itam mu ngi lay nuyu, ñëpp a ngi lay nuyu daal.
Waaw.
Ñi ma yónnee message yëpp wax naa ko Cheikh Bara, ma def ko en gros.
Waaw, Modou Fall ak ñëpp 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 ñëpp, macha Allah, ñu koy bëggee.
Modou Fall moom waroo koo nuyu, ni nga ko def dafa metti. Modou Fall ñu ngi lay nuyu bu baax.
Adja Fall Torino, Adja Fall Torino nuyu naa ko.
Waaw.
Waaw.
Adja Fall Torino, d'accord.
Adja Fall
ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Day lim.
Cheikh Omar Bamba Diop.
Ñoo mel ni liste
Cheikh bi ka ñu koy ziar bu baax a baax.
Mor Jaxate.
Maa ngi wax yu rëy rek.
Garaawul. Mouhamed Gueye caméraman la fii, nee na moom dafa bëgg nga ñaanal ko, 1993 la juddoo, loolu la ma message. Mu ne nga
Bu juddoom gi moom am na histoire, marqué na ko.
Ma ne ko tëj leen, ñu ngi wax ay gros mots de.
Ah, yóbbante àq la di, te ñun dañ ñu yóbbante ah Pape.
Waaw.
Sa njaboot bi kat Xam naa ne yor nga message yoo xam ne ko wax.
amoon na solo en tout cas.
Ah déet. Fii
Sonaloon nañ la ci appel yi nag de, Cheikh bi. Waaye lii rek lañ bëggoon.
Jar na ko.
Dana bu kii rek, maanaam jëf yee xat ci man rek. Man émission yi daanaka damay lijjanti.
Waaye yow fii sa kër la nag.
Waaw, waaye nag day xat ak man de. Billaay.
Waaw.
Ami Aïdara mi ngi lay nuyu depuis Côte d'Ivoire. Depuis boobu tey ñu toog di la seetaan.
Man nag nit ñi dañ maa bëgg de.
Ñu ngi la bëgg.
Wallaay dañ maa bëgg.
Boubacar Diop itam mi ngi lay nuyu.
Nit ñi dañ ma bëgg.
Ñu jaar fa tàggoo.
Yow it sa liste bi kañ lay jeex?
Waaye nit ñi dañ maa bëgg lool.
Yóbbante rek, yóbbante.
Ma ne ko dina mel ni
la.
Maa leen dàq bëgg nag.
Wallaay yow nag da ngaa mën a bëgg.
Waaw billaay.
Da ngaa mën a bëgg de.
Ku am coloré la.
Ni nga bëggee Sonko nii, bu dee noonu ngay bëggee.
Ah non, man nag noonu laa mel. Man nitu xol laa.
Macha Allah.
Garmi laa. Waaw billaay.
Dëgg la.
Garmi laa. Man nitu xol laa. Bu ma la bëggut faale wu ma la, mën naa laay romb yi dem. Waaye bu ma la xasee ba ne la ay ca nag, sama waaw waaw la, sama déet déet la. Waaw, man duma jomaay kenn.
Ayca Cheikh Bara, xëy na.
Man du ma ne la waaw ba mu neex ma may wax la neen. Billaahi.
Ok.
Moo tax boo ma laajee ku ma xama sa xam ba léegi maa ngi ak yow.
Lamine Niass neen nga may ko dédicace.
Ne ko mayu ma ko.
Lamine, Cheikh Bara nee na mayu la.
Lamine ci délégation bi la bokk de.
Yónni.
Waaw, mu ngoog, di la jaajëfal bu baax Cheikh bi. Ah, très très bientôt incha Allah ñu dajewaat.
Waaw, jërëjëf. Kontaan nañ.
Ñoo la gën a kontaan.
Ayca mu ngoog, madame Diop, yow itamit ñu kontaanee la ci waxtaan bu am solo bi.
Waaw, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, sant Cheikh Bara.
Bouba Ndour gis naa ko démb mu naan Ahmed Khalifa Niass.
Waaw.
Li mu wax TFM tuuma baaxut, te moom foofu la toog jox ci Moussa Diop micro ci seen émission gàcce général.
Waaw.
Mu naan Gàcce général.
gàcce général.
Émission bi gàcce général la tudd.
Waaw.
Mu nekk fanaan Sonko dafa am ay xariti góor jigéen nangam nangam, ñu ne cell di ko déglu. Te loolu tuuma la.
D'accord.
Ñu am ku leen ñëwaat na leen yéen seen plateau bi góor jigéen, muy bëgg a rey boppam. Naan damay plainte.
Nee na bàyyi na ko sax, kilifaam moo ko ne na ko bàyyi.
Waaw, da ko war a bàyyi.
Jàmm la.
Moom ñu baax lañ. Waaye danoo war a bàyyi Sonko mi nii xeex. Sonko yàlla ànd ak moom. Sonko taxaw na ci tribunal. Ab avocat ne ko su procès bi ñëwee semaine bii dinaa la def jigéen fii ci palaat ci commissariat bi, fii ci tribunal bi. Balaa bis baa delsi, kooka dem na bàmmeel ya.
Ñoo ko yàlla yërëm.
Am na keneen, damay bañ sax di wax rek ay bokk, ñooñu dañoo am i bokk. Waaye am na keneen ko bind fii ci Facebook bi ne ko waaw seen PM bi dee na, waaye yëgut ne dee na. Waaye ñaanal leen ko ndax dee na. Bis bi Sonko, maanaam Sonko war a dem ca mairie ba muy liggéeyee.
Waaw.
Bëccëg ga fa war a Sonko war a yegsi, moom lañ ko suuli, ñëw di ko dëj, Sonko a joxe ñaan. Ku yàlla àndal da ngay ànd ak moom. Seen jafe-jafe yooyu nuy am ak yëpp, maanaam bañ ko yàlla baaxal dong mën na leen koo teg. Ndax Sonko day gor soo xam ne xol bi daa set wecc, soo ko bañee ne ko doo fi baaxe, yàlla nga jàkkaar lool. Bàyyi leen seen caaxaan te bàyyi doomi jàmbur ji ngeen di xeex, jotewut ak yéen dara. Lim am bu ko yuusu amoon kenn du dégg ci réew mi. Sonko ngi nii ñu ne ko gardien de la révolution, Bouba Ndour di xataraayu, te roi de mbalax a ngi nii fu ñu ko teg, ku ko bind fan. Mi ngi nii ñu naan roi de mbalax mu neex ko lool. Ah waaye sëñ bi buñ bàyyi caaxaan yi. Mbalax fu mu nekk ci réew mi bañ koy defar roi.
Nga tàggatoo waale, xam ne suba dañoo war a dem ca fondation.
Waaw, nan bàyyi loolu. Nan bàyyi xeex nit ñi di leen xeex te defuñu leen dara. Sonko nit ku baax la. 10 at yàlla la fi nekk, kenn xamulu ko dara lu bon. Dégg nga, bu bonoon nit ñu baax ñi duñ ko bëgg di ànd ak moom. Nan sérieux. Buñ laalee sa mag ngay yuuxu te ba noppi jàpp bàyyi jaambur yi lu leen neex wax, tijji seen micro yi, fenkat yépp ngeen dajale leen di leen jox micro guddeeg bëccëg ñi nekk ci Sonko li ñu koy waxal dara du ci dëgg. Loolu nañ ko bàyyi. Wasalaam.
Mu ngoog, ayca juriste Papa Amadou Gaye nee na nijaayam nga. Papa Amadou Gaye.
Waaw, ah waaw, Ahmadou Mbaye.
Mbaye.
Maay nijaayam de, waaw.
Nekk xaw a guddi waale moo tax. Ngoone yow tamit di la jox rendez-vous demain incha Allah.
Waaw, demain Incha Allah.
Waaw.
Day wax ne nag suba damay ànd ak Cheikh Bara ñu dem xooli fondation ba.
Fondation.
Lamine Niass moom maa ngi koy nuyu nag, comme que nuyu woo ko, maa ngi koy nuyu sama rakk ju baax jooju.
Maa la ko wax.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, rendez-vous demain incha Allah.
Noonu. Demain incha Allah. Di gërëm Sucria, Lebalma, Senwave, CSU, ah Touba Ameublement.
Lebalma. CSU.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ngeen ñuy Pape Ousmane oui, ça se voit ah.
Pape tey yaram bi neexul moo tax. Ñu ngi lay masaw bu baax dégg.
Yaram bi neexul waaye laaj nga nag.
Bañ a laaj moo yéen.
Laaj nga de.
Feebar feebar laaj.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Bilaay bëri na sax ñu ma doon yóddee ay yóbbante, waaye sama téléphone bee fay.
Message, ndeysaan, waaw.
Ah, ñoom ñëpp ñu ngi lay gërëm bu baax, Cheikh Bara Ndiaye. Ah, xam naa du ma mën a tudd ñëpp, mais dinañ reconnaître seen bopp ndax ñu ngi lay gërëm di la sant ci leeral beeg taxawaay bi. Ah, donc ñu koy gërëm aussi bu baax a baax. Xaadim Diop nag nee na bëgg-bëggam mooy nga bañ fee gëj.
Nee naa la ko yóbbante.
Waaw, dinaa ñëwaat.
Yow daal bu fi gëj, waaw, na nga fiy faral di teew. Donc ñu ngi gërëm ñëpp. Merci aussi Salma. Gërëm aussi Ngoné Saliou Diop.
Merci beaucoup.
Cheikh Bara ñu mu àndal aussi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, gërëm sénégalais.
Doo nuyu Assane Mesere, jox ko yóbbante bi mu nuyu la Assane Mesere.
Depuis 22 heures, ñu gërëm leen, sant leen bu baax a baax. Gërëm aussi techniciens yi àndaloon ci liggéey bi. Donc xam naa suba incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, la ñuy dajawaat fii. Waaw, Yàlla may ñu ñu fanaan ak jàmm.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, gërëm ñëpp, sant ñëpp bu baax a baax.
Waaw, mu ngoog, di jaajëfal techniciens yi Penda, Babacar, Alassane, ah, Albourakh ak El Hadj, ñoom ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mu daal di yembe. Ah, l'équipe choc aussi.